Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision GMT TV, muy télévision bu mag bi nekk ci biir jumaay Touba te daayira Muxaddamatul Xidma di ko saytu. Ñu ngi leen di nuyu. Ñëw nañ nag tey ci suñu bis bu mujj ci njàngum alxuraan mi. Ni ngeen ko xamee, Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am li tariqatil muridiya, ni mu ko santaane woon ci mbooleem mbokki julli yi nekk ci réew mi ak àddina bi, ñu dajaloo jàng alxuraan, jàng ay xasida, def ay azkar, ñaan suñu boroom def nawetu jàmm, sotti ay xéewal ak jàmm ju baawaan ci biir réew mi. Noonu la ko mbokki taalibe yi defee. Xam ngeen ne ndigal li nag, ni mu ko santaane woon, dafa nekkoon ñaari pàcc, ñaari fan, muy altine dëppoo ak 2 fan ci weeru sulqaada, muy weeru digg wi, ci la ko santaane woon, dëppoo ak itam 16 ci weeru juillet, 16 fan ci weeru juillet. Mu santaane woon na ñëpp dajaloo ci dëkk bi, ci Touba, ci jumaa ju mag ji, jàng fi alquranul karim, jàng fi xasida, ba boole waale woon ci kër yu mag yi nga xam ne ñoo wër penc mi. Moom moo jógaloon boppam, ñëwal boppam, ñu tàmbali njàng mi, mu wër barab yëpp, ñu daal di def salaatul istisqa, muy jullig baawu naan, suñu borom def xéewal. Gis ngeen ko fa tabaarakallaahu, taw bi ñëpp ko gisandoo biig ci guddi, taw bu baree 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 bare yaatu na ci biir réew mi. Waaye ñaareelu fan bi it mu santaane woon ne nañ ko def te defe ko ku nekk fa nga nekk nga defe ko fa, moo xam daara la, moo xam jàkka, moo xam barab buñ ko mën a defee. Noonu itam la ko mbokki taalibe bi defee. Waaye xam ngeen ne jumaay Tuubaa ak importance bi mu am tax na itam ñi jege jumaa ji yëpp ñëwoon ci biir jumaa ji fa tabaarakallaahu. Gis ngeen ko tey dëppoo itam ak alxamis ji, 19 fan ci weeru juillet, ñoom ñëpp ñu ñëwaatoon ci jumaa ji nag doon ko def siwaat fii. Jàng nañ fi ay kaamil yu baree baree bare, ñaan fi niñ ko defe woon keroog. Cheikh Mamadul Muntaxa moo ñëwoon ubbi ko. Ginnaaw bi mu noppee, yabal ay rakkam yu baax yooyu, sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu ak sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir, ànd ak waa Rabitatul Madarisil Quraniya, waa Muxaddamatul Xidma, waa wilaya ak kuréel yi ñu ko seqaloon yëpp, mboolo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër sëñ ba, ñoo taxawu njàng mi. Ñu xatmu ko, joxe bend yi, mbooloo mi tasaaroo. Boobu nag dañ ko jàngoon ba ginnaaw tàkkusaan, boole ko kuréelu xasida yeeg ñuy durus xasida ak bàyyiwuñu dara, lépp ngir ñaan suñu borom jéggulu toroxlu ci kanamam ngir mu wàcce taw bi, taw bu ànd ak jàmm, nawet bu barkeel te ñu muurloo ko, waaye itam def jàmm ci biir réew mi, def jàmm ci mbooleem gox yi réew yi jullit ñi fa tabaarakallaahu. Tey itam ci alxamis ji jàngaat nañ alxuraan. Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal, gis ngeen ko noonu mu ñëw moom itam jàng xatmu bi. Bi ñu sëlmalee tisbaar, jàng xatmu bi, ñaan itam niñ ko ñaane woon keroog, mbooloo mi daal di yeweeku. Kon lii mooy li nga xam ne moom la leen GMT TV, télévision bu mag bi GMT TV, indi leen ci njàngum alxuraan mi, ngir fu waay mën a nekk mën a xam li xew ci jumaa ji. Ñu ngi leen di tàggu foofu ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.